Bu ko defee, lettre bi nga xam ne nag moom la Cheikh na Ahmad Tidiane bind, bind ko waa Laghouat, te lettre bi mu ngi ci Jawahirul Maani, waaye it mu ngi ci Aljaami bu Seydi Muhammad ibn al Mishri, comme mu ngi ci Kashful Hijab, mu ngi ci yeneen téere tariqa bi. Lettre boobu nag moom laa bëgg a tëjee jotaay bi, muy loo xam ne lettre bi ñu ngi ko tuddee Risalatu Taxaddusi bi Nicma, muy waxtaanu, muy leetaru waxtaane xéewali Yàlla. Ndax léeg-léeg nitu Yàlla wax ci boppam dara, aji déglu ji mën naa yaakaar ne kii dafay bàkku wala day damu, fekk déedéet, dafa ñëw di sant boroomam li Yàlla ne: wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Mawlaana Cheikh Tijaani radiallahu taala anhu wax na ne gannaaw bu mu ubbee lettre bi ci bismillahi rahmaani rahim ak julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ko taalibe mi nekkoon Laxwaat, mu nuyu leen ne mu ngi lettre bi min kaatibihi ilaykum ala abdil faqir ila Allah Ahmad abni Mahammadin Tijaani. Lettre bi bàyyikoo na ci ki leen ko bind di jaamub Yàlla bi aajowoo Yàlla lool, jaamub Yàlla bu amul dara, aajowoo Yàlla, tudd Ahmad doomi Muhammad at Tijaani. Jaam boobu gannaaw gi mu ñaanal leen ñoom ne: wa baadu nasalullaha azza wa jalla an yatawallaakum bi inaayatihi. Maa ngi ñaan Yàlla mi màgg te not, yal na leen méngoo cib jagleem. Wa an yufiida aleykum buxuura fadlihi wa wilayatihi. Maa ngi koy ñaan itam yal na bëbbal ci yéen géeju ngëneelam ak géeju wilaayaam. Wa an yakfiyakum hamma dunya wal axira. Yal na leen fegal ittey àdduna ak ittey àllaaxira. Wa an yunajjiyakum min faqri dunya wa azabi al axira. Maa ngi ñaanit yal na leen Yàlla musal ci ñàkkuk àdduna ak mbugalum àllaaxira. Bim ñaanee lii ba noppi nag mu ne: yalihi iclaamukum anna fadla Allahi laa xadda lahu wa anna alfadla bi yadi llahi yutihi man yasha. Li ci topp nag mooy dama leen di xamal ne ngëneelal Yàlla amut dayo, amut limite. Kenn du tënk ngëneelal Yàlla ne fii la ngëneelal Yàlla yem. Mu ne te itam maa ngi leen di xamal ne ngëneel ci coobare Yàlla la nekk. Yaddu bi foofu mooy maanaa machiatu ci ñun ashaira. Ngëneelal Yàlla, loxob Yàlla, ñun buñ ko waxee mooy ci kàttanu Yàlla wala coobare Yàlla. Ngëneel laa ngi ci coobare Yàlla. Yàlla dana jox ngëneel li ku ko soob, te loolu jullit ñépp d'accord nañ ci. Kon ubbi na bunt bu yaatu pour lim bëgg a wax, lum réy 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 ñu xam ne jëfi Yàlla la, du jëfi doomu aadama. Nit nag lu mayam réy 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 te fekk Yàllaa ko ko may rek, bu boobaa ku gëm Yàlla dana ko nangu te xam ne Yàlla mën na lu ko raw. Mu ne: wa aqulu lakum inna maqaamana inda Allahi fi l axirati laa yasiluhu ahadun min al awliyaai wala yuqaaribuhu la man saxura wala man kabura. Moom Mawlaana Cheikh Ahmed Tijaani mu wax ci leetar bi ne léegi nag maa ngi leen di wax yéen waa Laxwaat ak waa àdduna bi yépp ne naka sunu maqaama fa Yàlla ca àllaaxira benn waliyu du ca yegg, benn waliyu du yegg ci sunu maqaama fa Yàlla àllaaxira. Wala yuqaaribuhu, déet benn waliyu sax di jege sunu maqaama, benn waliyu du seen sunu maqaama mbaa di ko jege. Laa man saxura wala man kabura, du waliyu wu ndaw, du waliyu wu mag, ñépp a ci yem nag.
Muy ñi amee wilaya sughra ak ñi amee wilaya al kubra, ñi amee wilaya al batina ak ñi amee wilaya zahira, ñoom ñépp ci yem. Amul benn góoru Yàlla boo xam ne dana yegg ci sama maqaama, buy séen sama maqaama, waxuma ak di ci yegg, man Cheikh Ahmad Tidiane. Lii moo ko waxal boppam. Li bu'di wa anna jamia al awliyaai min asri saxaabati ila nafxi fi suur laysa fihim man yasilu maqaamana wala yuqaaribuhu. Mu ne teyit nag mboolem waliyu Yàlla yi la tàmbalee ca jamonoy saxaaba ya, ginnaaw bi saxaaba yi wéyee, ba kere bufte ga di wol, ba kere bufte ga di wol, mooy pencum Yàlla di taxaw, amul ci biir waliyu Yàlla yi benn waliyu buy yegg ci sunu maqaama wala bu koy jege. Waliyu Yàlla yépp, buntu boobu luñ tëj la, amul wenn waliyu Yàlla woo xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane nee na dana egg ci maqaamaam, dana jege maqaamaam, waxumaak mu di fa yegg. Li bu'di maraamihi an jamii al uqul. Mu ne benn, ngir sori càkkutéefu maqaama bi walif mboolem xel yi. Xeli waliyu Yàlla yi sax xalaatuñu ne maqaama boobu am na ba ñu koy sàkku. Ndax nit bala ngay sàkku dara danga koy xam. Nit ki la nga xamut doo ko bëgg, la nga xamut doo ko wut. Muy benn. Wa suubati maslakihi ala akabiri lfuxuul, waaye ak jafek sóobu waayam ci kuuy yi gën a mag, kuuy yu mag yi nga xam ne ay kuuyi wali yu Yàlla lañ. Dégg nga, sóobu yoon wi leen di yóbbu ci sama maqaama dafa jafe ci ñoom. Ku ci sóobu rek, boo séqee benn jéego dal di won gannaaw. Am na fu mu ko waxe, diw dëgmaloon na yoon wa, mais tajalliyaat yi dañ koo not, mu dellu gannaaw. Diw, diw, ñoom ñépp kenn ku nekk ba nga ne yunnu jaar ci yoon wi jëm ci maqaama bi Cheikh na Ahmad Tidiane nekk, leeri Yàlla yi bu ne la, bu la jamee rek ne la caw rek nga dal di wëlbatiku, ndax boo continuer rek da nga seey. Mel na moom rek la Yàlla may kàttan sol ko leeri yonentu Yàlla Muhammad, mu mel ni yonentu bi na ko Yàlla maye at tajallil azam ci Isra wal Mi'raj, mu jagoo ko moom dong ci biir yonentu yi, jox ko xatmu nubuwati ak risaala. Yàlla dal di may loolu it Mawlaana Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu dal di ne nag: walam aqul lakum zalika xatta samictuhu minhu sallallahu alayhi wa sallam taxqiqan. Mu ne te lii nag waxuma leen ko ndare du dama koo dégg ci yonentu Yàlla Muhammad ci lu wóor a wóor nag. Mu ne lu jëkk ma leen di wax lii, maa ngi ko déggee ci maam, ci sama maam yonentu bi. Mu ne maamam yonentu bi moo ko wax lii mu leer nañ. Wa laysa li ahadin min arrijali an yudxila kaafata ashaabihi aljanna bi gayri xisaabin wala iqaabin, walaw amilu min alzunubi ma amilu wa balagu min almaasi ma balagu illa ana waxdi. Mu ne te nag nekkut di ñeel kenn ci góoru Yàlla yi ku mën a dugal mbooleemi saxaabaam aljanna, ñoom ñépp Yàlla jéggal leen ci barke ki ñu àndal, te kenn du ci xisaab kenn, kenn du ci régler kenn, ñoom ñépp Yàlla jéggal leen, kenn du rëcc, donte def nañ bàkkaar buñ mën a def, donte mooy nañ Yàlla mooy guñ ko mën a mooy, ndare man dong, man Cheikh na Ahmad Tidiane, man rek la Yàlla may loolu. Waaye wax jii nag firiwut ne dafa ubbil taalibeem yi pour ñu def lu leen neex, wax lu leen neex, ngir ne garanteel nañ leen aljanna. Ndax bu doon loolu la, kon da nga gis taalibeem yi di def lu leen neex, maa ñu di ko wax. Li ngëneel la rek lu leen Yàlla jagleel, mais ñu delsiwaat nag ci xadamu shukri. Moo tax nga gis ñu ngi góorgóorlu ci jàkka yi, góorgóorlu ci naafila yi, góorgóorlu ci alquran bi, seen kurus yi fu ñu toll ñu ngi koy yor, di oor koor yi, naafila, di aji Makka, di génne azaka, di def lépp lu ñu war a def. Waaye nag ànd ak jëf jooju ñuy jëf itam, teewut fekk am nañ garantie bu wér boo xam ne Yàlla may na leen ko ci mbaaxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb Cheikh na Ahmad Tijaani, mooy garantie bi.
Amul kenn kuy nekk taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane te mu wér ne taalibeem nga, ndare du Yàlla dana la jéggal nga tàbbi aljanna ci lu amul xisaab ak ci lu amul réglé. Wa waraa dalika mimma dukira li fihim wa daminahu sallallahu alayhi wa sallam amrun la yaxillu li dikruhu wala yura wala yurafu illa fi l axirati. Mu ne ginnaaw lii nag, ginnaaw lii ma leen wax nii, dégg nga, am na loo xam ne yonentu wax na ma ko sama digg ak moom ci lu ma Yàlla may, ak loo xam ne moom yonentu moo ma ko warlul garanti ko, loo xam ne daganul sax ma di ko tudd, jaaduwul ma di ko tudd, ndax bu ma ko tuddee benn mën naa jur lor ci ñi koy déglu ngir rëyaay baag màggaay ga, mbaa am ku ko weddi, te bu ko weddee weddi ga jural ko lor, kon jarul ma koy tudd. Waaye loola laa yura wala yurafu illa fi l axira, deefu ko gis, deefu ko xam lu dul alaxira rek. Mu ne wa maa hada kullihi falasna nastahzi'u bi xurmati saadatina al awliya. Waaye nag mu teg ci wax ju am solo moom Mawlaana Cheikh Tidiane, mu ne waaye ànd ak lii lépp nag du ñu yëjji war may sunu sang yi di ay waliyu, góor Yàlla yi nga xam ne ay waliyu lañ, du ñu leen yëjji, maanaa du ñu taxaw di saboote benn waliyu Yàlla. Wala natahawanu bi taazimihim, duñ doyadal ci màggal leen. May yi ñu Yàlla may nag lu mu rëy rëy rëy, bu mu tax kenn ci ñun di xeeb benn waliyu Yàlla, bu mu tax kenn di doyadal benn waliyu Yàlla. Bu moo tax taalibe Tijaan bu xam tariqa bi day wormaal mbooleem waliyu Yàlla yi, donte xam na ne Yàlla may na ko lim ko may, may na sëriñam lim ko may, mais du xeeb kenn, du doyadal kenn. Loolu la sëriñ bi santaane. Fa azimu xurmata al awliyaai al axyaai wal amwaat. Cheikh teg ci ne na ngeen màggal wormay waliyu Yàlla yiy dund ak yiy dee. Waliyu wuy dund ak wuy dee yépp na ngeen màggal wormaam, na ngeen ko xormaal. Fa inna man azama xurmatahum azama Allahu xurmatah. Mu ne képp ku màggal wormay waliyu Yàlla yi, Yàlla dana màggal sa worma. Képp ku wormaal waliyu Yàlla yi rek, Yàlla wormaal la. Ku leen màggal, Yàlla màggal la. Waaye wa man ahaanahum, képp ku leen doyadal, azallahu llah, Yàlla dana ko toroxal, wa gadiba alayhi, Yàlla dana sànj ci kawam, dana ko mere, du am ngërëmal Yàlla. Fala tastahiinu bi xurmati l awliya, na ngeen bu leen doyadal xormay waliyu Yàlla yi. Lettre bi Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko bindoon, mu ngi ci Jawahirul Maani. Mu ne wasalaam intaha. Maanaam muy lettre boo xam ne li ci Mawlaana Cheikh Tidiane leeral mooy rek maqaamaam bi mu am ci wilaayatu wali Yàlla yu jëkk yeeg yu mujj yi, wali yu mag yeeg yu ndaw yi. Amul benn wali yu boo xam ne di nga seen, di nga jege maqaamaam, waxuma la nga ci yegg. Loolu la Cheikh wax. Comme loolu la wax nag, ñu xam ne kon mooy boroom xatmiya di boroom katmiya, ndax ñaari maqaama yooyu ki leen am noonu lay mel. Waaye itam ñu gisaale ci tarbiyaam, xorma ak respect bu mu sant ay taalibeem, mais mu sant ko jullit ñépp, ñuy bàyyi boobu xorma ci seen diggante. Tax na taalibeem mos naa dëkk ci wetu jàkkay Mawlaaya Idris ci Faas. Mu ne ko mbaar sa tànk yi boo koy doo bu kër gi nga nekk dooy tëdd wala nga toog position boo xam ne sa tànk yi dañuy jàkkaarloo xabru Mawlaaya Idris. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, nit de matut. Cheikh ne ko na nga moytu bu baax. Noonu yàggul dara buur bi ne kër yi jege woon rawdu bi yépp daf leen a bëgg a toj, jox seen boroom ndàmpaay, ñu wuti yeneen kër, ndax dafa bëgg a yaatal xabru bi def fa jàkka. Ci bi mu nekkee ci xaal boobu, waa ji toxu, taalibe yëpp ne Cheikh na Ahmad Tidiane lim bañoon taalibeem bi di tàllal ay tànkam di ko jëme ci xabru Mawlaaya Idris, moo loolu mooy himmatu Cheikh, moo tax mu dem ba faf sax ñu nangu kër ga, mu dëkkaati feneen. Kon xam nga kii wormaal na waliyu Yàlla yi. Amoon na benn taalibeem bu nekkoon Miknaasa, Amoon fatxu, am benn waaye boo xam ne surtout benn waliyu la, Seydil Mu'ta Asharqi, bi nga xamante ne ni waajooju dafa am fatxu, yëg boppam, yëg maqaamaam, di saboote kooku, di ko wane ne mahjub la, te kooku surtout waliyu la. Cheikh na Ahmad Tidiane dafa rékki taalibeem bi. Bi mu dawee ñëw ci Cheikh, daf ne ko: li annaka tuzi walad al habib. Mu ne ko da ngay roy, da ngay wor, da ngay lor doomi soppeeb yonentu bi. Maanaa waliyu waajooju noonu, maamam Seydil Mu'ta Asharqi dafa liggéey ci yonentu bi ay téere bu ñuy wax Az-Zaxira, salaatu ala nabi, taalif na ci lu bëree bëree bëri, ba nga xam ne dafa mujj am cofeelug yonent bi, ndax képp ku bëri di julli ci yonent bi, yonent bi daf lay sopp. Mu ne ko nag da ngay lor doomi soppeeb yonent bi, loolu moo waral ma rékki la. Nga gis ne kon moom képp kuy taalibeb Tijaan da nga war a am teggin, ni nga fonke sa sëriñ nga fonke noonu sëriñi jaambur yi, mais ni nga fonke sa tariqa nga fonke noonu tariqa jaambur yi. Kilifa gooy wax ci moom nga wax ci moom lu rafet wala nga noppi. Loolu nag la magi tariqa bi yëpp wax. Sidi Ibrahima Riyahi Tunisi wax na ne: rabbi inni saddaqtu kulla waliyin raa'iyan qadrahum bi ayni ixtiraami, gayra anna ibna salimin huwa sahmi wa malazi wa umdati wa imaami. Te moom ci Cheikh la jàppe ne yow sama borom, dëggal naa bépp waliyu Yàlla, maa ngi sàmm seen dayo, di leen xool bëtu worma, waaye nag doomi Salim ji muy Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne Sidi Mouhamad bun Salim mooy ñeenteeli maamam, mooy sama imaam, mooy sama cër, mooy sama wéeruwaay. Ñu ñëw fii ci Sénégal, sunu maam Serigne Hadi Touré di wax ne waliyu Yàlla yi naw naa leen fa Yàlla bu wér, gannaaw ga jaayante naa ak Cheikhu Tidiane. Kon loolu mooy li ñu sopp. Cheikh nag wax na ci maqaamaam bii mu am, muy xatmiya bi mu am ci 18 safar, boole ko katmiya ba mu amoon ci 12 muharram: ana sayidul awliyaai kama kaana sallallahu alayhi wa sallama sayid al anbiya. Mu ne man maay sangub mbooleem waliyu Yàlla yi, comme ni yonentu Yàlla Muhammad sama maam nekk sangub mbooleem yonentu yi. Loolu leer na. Laa falaa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Mu ne benn waliyu Yàlla du naan mbaa mu nandal keneen, wala mu naan mbaa ñu nandal ko, lu dul ci sama géej gi, dippi bañ sosee aalam bi ba kere ñuy wal bufte ga, góor Yàlla yépp ñu ngi naan ci sama géej gi, man Cheikh Tidiane. Wax na it ne sax waliyu Yàlla yépp ay taalibeem lañ. Mu ne inna jamia al awliyaai kulluhum yadxuluuna zumratana. Mu ne naka mbooleem waliyu Yàlla yi, mboole seen waliyu yépp, yadxuluuna zumratana, danañ dugg sama mbooloo mi. Comme mooy nàndal ñépp kay, kon ñépp njobootam lañ. Waaye tamassakuuna bi tariqatina, waliyu yépp danañ jàpp tariqaam, sawaawun mu nekk ci zahir rek wala sawaawun mu nekk ci baatin. Am na ñoo xam ne ay tijaan lañu, lu ñu xam ne ay tijaan lañ, ñu jaare ko ci wàllu ndeyjooru Cheikh. Am ñoo xam ne ay tijaan lañ yoo xam ne tijaan lañ maanan wa xukman, waaye ñu nga taxaw ca wàllu càmmoñu Cheikh na Ahmad Tidiane. Loolu rek moo fi ne, mais wëlu Yàlla yépp ñu ngi ci ron Cheikh. Wa yaaxuzuuna awraadana, mu ne mbooleem waliyu Yàlla yi danañ jàpp suñu werd yi, min awwalil wujudi ila yawmi alqiyama, dippi nag ca njaal beenu mbindeef yi ba bufte ga di wol. Kon Cheikh na Ahmad Tidiane kañ la? Kon Cheikh na Ahmad Tidiane mii ñuy wax ci 1150 1230 bokkul ak Cheikh na Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom mooy wax fii tey. Kon bii mooy maqaamaam ak martabaam ba, dégg nga. Wa inna al mahdiya radiyallahu anhu yaaxuza anna ida qaama axira zamani baada mamatina wa intiqaalina min daari lfanaai ila daari lbaqa. Nee na imaamul mahdiyu ci boppam dana jàpp ci ñun, ci ñun lay jële. Bu fekkente ne ñu jóg na taxaw ci mujjug jamono, loolu day fekk ñun faatu nañu, toxu jóge ci kërug jeex gi dem ci kërug des gi. Loolu wax na ko moom Cheikhana Tidiane. Mu waxaat ne kullu turuqi tadxulu fi tariqati al imam Alchaadaliyi radiyallahu anhu illa tariqatuna li annaha mustaqillatun bi nafsiha Wa li ajli annaha muhammadiyatun ibrahimiyatun xanifiya aataaha minhu ilayna wa qaala li laa yasluka shay'un illa ala yadi wa huwa alladi rabbana wa sallakana hatta balagna almuna hamdan wa shukran lillah. Mu ne tariqa yëpp danañ dugg ci tariqa imaamu Chadali. Tariqa imaamu Chadali dana wan na tariqa yëpp. Moo tax ginnaaw bi imaamu Chadali yu ñëwee, mbooti tariqa yi jiitu woon yëpp dafa dëxañu ci tariqa Chadaliya. Mais wëlu Yàlla yi fi feeñ yëpp gannaaw imaamu Chadali, kenn ku nekk naan nga ci, dégg nga maam, géejug imaamu Chadali. Ba ci moo tax léeg-léeg nga dégg ku oote ne beneen tariqa laa yor bu bokkut ak Chadaliya, waaye bu la limalee silsilaam balay egg fa muy yeggi rek dana ci tudd imaamu Chadali. Loolu mooy maanaa lii Cheikh wax. Mu ne waaye nag ba mu des sama tariqa bii man Cheikh na Ahmad Tidiane, man nag moom, dégg nga, damaa am indépendance, ndax sama tariqa mustaqil la, dafa équilibré, dafa am indépendance, dafa beru ci boppam, jëlu du bànqaas bu sax ci dàttu imaamu Chadali, mais garabug boppam la. Te garab googu it dafa lekkaale sax garabug Chadali ga, ndax moom tariqa la boo xam ne ko jug yonentu Yàlla Muhammad la, di ko jug yonentu Yàlla Ibrahim, di ko jug Hanifiya. Yonentu moo ma ko jox, mu jóge ci moom, mu ñëw ci man, mu ne ma dara du yegsi ci yow lu dul ci sama loxo lay jaar. Mu ne moom yonentu moo ma tarbiya, moo ma sóob ba ma jot mébétum góor Yàlla yi. Maa ngi sant Yàlla te di ko gërëm. Kon nag li aju ci Cheikh na Ahmad Tijani, buñ ko bëggee wax dana yaatu lool lool, waaye lii mooy sunu participation ci al ayaamu tijaniya, muy loo xam ne def nañ ko hëddiya ruuhu Cheikh na Ahmad Tijani, def ko hëddiya ruuhu mboolem xulafaa am yeeg awlaadam yi, di ñaan sunu boroom yal nañu Yàlla nangul te Yàlla may ñu dégg ak topp, may ñu ñu sax nekk ay jullit, may ñu ñu sax nekk ay taalibe Cheikh na Ahmad Tijani zahiran wa batinan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk Aboubacar Ba Tijani.